Mbokk site internet Suñu Live TV, nuyu nañ leen bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, coalition Yewwi Askan Wi nag, ginnaaw bi mu programmé li nga xamante ne moom mooy ab marche niki le 3 avril bi ñu dën man nag, daañu daañu daa dinañoo fomm mbir mu nu mel. Li waral boobule mbir nag, dañoo gis ne rek dafay tombe li nga xamante ne moom mooy défilé 4 avril bi. Ginnaaw nag waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne sekk nañ ko ak yenn ci ay takk der, maanaam haut gradé, lañ daal di xam ne rek moo di ne dinañ pousse yooyu les manifestations, waaye tamit daañu ko amal bés bu ñu xamee date bi rek, incha Allah dañañ ko def. Ñoom nag ña ngay sàkkuwaale, ña ngay waxaale tamit ca boobule communiqué que ne ñu ngay sàkku ci kii di Macky Sall nag mu bàyyi jamono ji ñi nga xamante ne ay détenus lañ, gannaaw bu mu leen tëjee ràpp ci kaso gi, xañ leen seen droit. Mi ngi ñu ngi sàkku pour ñu bàyyi yooyu les détenus, wante nag leneen lu ñu xamle waata moo ne seen lutte bi moom dinañ ko respecté te dinañ ko def mu neex mu naqari, ndaxte lépp lañ cey wax def rek ngir saytu li nga xamante ne moom mooy liberté askan yi la. Wante nag dañoo gis ne loolu yëpp ci démocratie, ndax seen droit ci lañ nekk. Xam naa nag du ñàkk fii ak semaine prochaine, incha Allah, dinañ jox faat beneen communiqué maintenir seen yooyu les marches.